Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ànd liggéey sunu réew, un Sénégal à tous et pour tous. Maa ngi tàllal sama loxo di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wër, di leen ñaanal gudd fan, di leen ñaanal kàttan ak wér-gu-yaram, di ñaan aussi sama audio bi fekk leen yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm. Di waajal préparation tabaski bi, jour J moins une, parce que jeex na, nit ñaa ngi dem voyager, nit ñaa ngi toog en famille. Donc di ñaanal ñëpp ñu dem famille, passe seen tabaski en famille ci jàmm ak salaam. Di leen ñaanal aussi ngeen baal ma àq, ñu fekkee ko ay déwén yu dul jeex. Vraiment, c'était un message moo bëggoon jàllale, di yeewaat jeunesse bi rek, ak sunu yaay yi, ak sunu papa yi, ak sunu soxna yi, sunu doom yi. Nañu xam ne réew mi ñun ñoo ko mun defar, keneen mënu ko defar ku dul ñun. Réew mi sunu réew la, buñ ko taalee ñun ñooy ñàkk, buñ ko yàqee ñun ñooy ñàkk. Li ñu jotagum defar, buñ ko yàq. Te ñu yeewu, bàyyi yenn façon politique yi ñuy politiquer, mooy di xas, di yàq doomu aadama, di yàq ay àndandoo. Donc nañ ko bàyyi. Képp ku nekk rek ci politique bi war ngaa def sa contribution tey, ànd liggéey sa réew, ànd liggéey gox ba nga dëkk, ànd liggéey sa njaboot, ànd éduquer ses enfants, surtout l'éducation des enfants. Lépp lu yàqu mu ngi xew ci biir kër yi, soog a génn ci mbedd bi. Donc man li may ñaan rek mooy parents yi nañu gën a am plus de vigilance ak seeni njaboot, di leen xool, di leen gëstu. Éducation mooy lépp, mooy éducation de base. Sa njaboot boo ko gëstoo ci biir kër gi, yar ko fa nga ko war a yare, bu génnee mbedd bi mënu koo yàq. Donc di leen wax ni rek ni réew mi ñun ñoo ko moom te ñun ñoo ko war a defar. Ku nekk boo toogee sa coin nga ne am nga sa liggéey, yaa ngi yor sa njaboot, yaa ngi gérer, bañ a toppatoo sa buntu kër, bañ a toppatoo sa dëkkandoo, yaa ngi nax sa bopp, lay yàqu. Parce que kër dëkkandoo bu tàkkee, saxaar ba bu ñëwee sa biir kër lay dem. Kon nañ leen bàyyiwaat xel ci njaboot yi, xoolaat nit ñi. Bu kenn mënatul nax sa moroom, nañ leen ànd en famille, ànd ànd gor, ànd nawle, ànd jullit. Di leen ñaan rek de passer une très bonne fête de Tabaski, di ñaan njaboot ñëpp nekk ci jàmm, te Yàlla na Yàlla sutural ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Vraiment nekk leen ci jàmm bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla sutural, may ñu jàmm, may ñu wër, may ñu gudd fan, may ñu kàttan ak wér gu yaram. Jërë ngeen jëf, bonne fête de Tabaski.